Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Ñoojoor ak li ko wër, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm bu baax. Waaw, ñu ngi ci waajtaayal koor gi. Su ko defee, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi waajal koor gi te bëgg lu baax, dañ leen di wax ngeen daagu ba marché bu Ñoojoor. Bu ngeen demee, da ngeen fa fekk Maam Thierno Diagne, Maam Thierno taalibe Serigne Touba bi. Andi na leen ay bagages yu baax ci weeru koor gi. Ni ko noonu, yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen ay matériel yu baax, lu ci jëm ci wàllu kaas, lu ci mel ni ay glacière wala lu ci mel ni ay thermos, ñu ngi lay wax nga dox ndànk ba marché bu Ñoojoor, fekk fa taalibe Serigne Touba bi, Maam Thierno Diagne. Bépp matériel bu ngeen soxla rek, Maam Thierno andil la leen ko. Numéro téléphone am 78 163 45 47, 78 163 45 47. Mi bu la ko kenn nettali nga daagul ndànk ba marché central, nga fekk fa Maam Thierno taalibe Serigne Touba bi. Maam Thierno, lan ngay wax client yi?
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Maam Cheikh Sarr, maa ngi lay nuyu di la ziyaar, di rafetlu ñëw gi nga ñëw tey ci fii ci marché Niodior pour seet si ma, seet si waale waa marché bi. Ñu ngi la ciy nuyu bu baax a baax a baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant sama ñaari wayjur, di ñaanal sama wayjur wu góor yi nga xam dafa génn àdduna, muy Cheikh Ibrahima Diagne. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko te xaari ko aljanna. Di ñaanal sama wayjur wi nekk Touba wu jigéen, sunu Borom may ko gudd fan, may ko wér. Maa ngi nuyu waa dëkk bi yëpp nag, waa Niodior, di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp, moo xam kilifa diine wala kilifa aada. Rawati nag di beral nuyoo sama waa kër ñi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ma taxaw ci côté yëpp, muy waa kër Baye Ousmane Ndour, nga xam ne li Olof Njaay di wax rek, bu lekk lekkee alum na ko gërëme cooy. Te ñoom wax dëgg Yàlla ñoom moom aw ma seen fay, ndax bi ma fi njëkkee ñëw xaw ma fi kenn, ñoom ñoo ma dalal, ñoo ma fat. Te bu leen neexoon mën nañ maa xoolee naan kii doxandeem la wala leneen, waaye wax dëgg Yàlla ñu dalal ma ci dalal bu rafet. Maa ngi nuyu Baye Ousmane lu bari, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal yaa Fatou Diop, di ko ñaanal mbooleem famem yëpp. Maa ngi nuyu jigéen ñeeg góor ñi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu soxna Mariama, di nuyu soxna Rama, soxna Ummi, di nuyu sama jigéen yu baax yi nga xam ne ni ñoom mënuma leen a fay, muy Adama ak Awa, di nuyu ñoom Alaaji, ñoom Samb, di nuyu ñoom Abdou, ñoom ñëpp. Waaw, ñëw gi nga ñëw fii nag, sëñ Maam Cheikh, dañ cee kontaan lool. Fii moom wax dëgg Yàlla daaray Sëriñ Touba la. Moom lépp loo xam ne nii nit bëgg na ko ci wàllum jumtukaay yu jëm ci wàllum waañ rek, moom lépp am na fi. Ay ci nag, ay fournek ak ay indeek, ay kaasi ndekk ak ay kaasu boisson ak ay tarmus ak yëpp daal, loo xam ne ni jëm na ci préparation koor 2021, incha Allah boo ñëwee fii ci marché Niodior, bu soob Yàlla di nga ko am ni nga ko bëggee ci prix yoo xam ne du seer. Kon nag maa ngi woo waa dëkk bi yépp, di leen wax ne kooru 2021 daal moom, képp ku jaar fii ci daara Sëñ Touba nekk fii ci marché Niodior, moom li nga bëgg incha Allah di nga ko am. Maa ngi woo waa dëkk bi yépp nag, di kontaan ci ñoom lool wax dëgg Yàlla, ndax ñoom moom jigéen ñi moom lu baax rek lañ bëgg. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp. Di nuyu sama ñaari yaay yi nga xam ne moom duma leen fàtte, muy mère Fatou Kakandi ak sama yaay soxna May. Maa ngi leen nuyu lu bari, di nuyu waa dëkk bi yëpp nag, di leen sant bu baax a baax, di kontaan lool. Sëñ Maam Cheikh, jërëjëf, di kontaan nañ lool. Maa ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, jërëjëf.